Waaw, vraiment, xanaa di ko ñaanal Yàlla rek. Fekkee coono moom, vraiment daj na ay coono quoi. Yàlla moo si des, parce que sëriñ boobu dem si Yàlla ñaana, dañ koy ñaan Yàlla defal ko ndam lu sedd ci barki xasida yi. Waaw, vraiment, fekkee coono ak fulla ak fayda moom, vraiment, macha Allah, Yàlla na ko laal, Yàlla lafal cat, may ko ndam lu sedd. Comme bii nag moo raw yeneen bis yi, parce que Papa, combat bi moom, chaque combat sax day indi état, mais bii da cee raw. Bëgg na ko lool, Yàlla na ko Yàlla fay coono yi mu daj.
En tant que Siteu, nu ngeen war a bëree moom?
Siteu, waaw, comme mooy xale nee nañ, maanaam moom moo gën a bëgg. Mun nañ taxaw une minute, 2 minutes di ko xaar rek, waaye suñ gisul dara ñu dem sonk de, parce que.
Bu ngeen taxaw, bu combat bi yàggee, xale du feeñ.
Non, yaakaar ma ko, parce que tamit Papa am na fulla, am na fayda, te day entraîné de coono, te am na hygiène de vie, ah, amul benn caaxaan moom. Mais ma kuy roy roy ko ci loolu.
Ñu bari dañoo wax ne bu gaawee moo avantage, mais bu yeexee xale bi mooy.
Waaw, xam nga làmb, ku nekk di ko joxe sa xalaat, waaye mais ku ne ma xam làmb nekk bàyyi ba dimanche, ku nekk day jox xalaatam rek, waaye ndam suñu borom moo ko yore. Waaye fekkee coono ak fulla ak fayda, te Yàlla day fay coono, Yàlla na ko Yàlla def ci barki, may ko ndam ci barki Jaalibatu Maraaxib, ci barki Nuur Daarayni ak jës ba mooy.
Lan ngay conseil Papa Sow?
Waaw, mu tey nag daf ndànk tuuti rek ba ak dal, bañ a ànd ak riir bi, daf ndànk, parce que tepp tepp moo gën yuret. Waaw, te nit moom soo dalee rek, suñu borom mën na la may yoon. Te vraiment maa ngi ko ñaanal Yàlla defal ko ndam ci barki xasida yi.
Foo ne yow?
Waaw, man de maa ngi nii rek liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Looy xaar?
Xanaa maam soxna ba pare.
Yàlla suñu borom suturaal ko, may ko ndam. Suñu borom moo si des quoi. Yàlla rek moo des. Ku Yàlla kàttanal rek nga am jàmm. Kon Yàlla na ko Yàlla kàttanal. Mais liggéey nañ lu wóor a wóor ak moom. Waaw, ñoo nekkandoor combat bi yëpp di liggéey, liggéey nañ lu wóor a wóor.
Ngeen di bëree koo xam ne xale la, yéen a ko jiitu ci làmb, waaye macha Allah, bi mu ñëwee ci làmb ji gis ngeen ay preuve am la def.
Mais xale la ngeen mën a wax.
Waaw.
Mais man gëm naa ne est-ce que Papa ko mag la ñuy wax? Siteu mag la de. Siteu mag la de, du xale de. Waaw, 30 ans moom boo ko rombee rek jëm 35 ans mën a doo nekk xale quoi. Yaa.
Ak coowu làmb ji, lu ngeen yabee Papa?
Waaw, dal rek, dal rek. Waaw, dal. Buñ gisee lu leer def, yaa ma gën a xam. Yàlla kàttanal ñi rek. Lépp daal instant yi teg nañ ko loxo Yàlla, parce que liggéey nañ lu wóor a wóor. Waaw, liggéey nañ coono yu dañ na coono yu métti. Da nga ko doon yërëm sax benn instant, barki Alxuraan. Te bëgg na ko. Te xam nga lu gën a neex, nga ànd ak koo xam ne bëgg na lu muy wuti. Mais lu muy wuti tey nii, Papa Sow bëgg na ko trop. Waaw.
Nu ngeen ko gisee?
Waaw, bëgg na ko trop, loolu lañ ko gisee. Gis nañ ne bëgg na ko te jël na décision te dina def. Waaw, décidé na. Te ànd ak ku bëgg wala ku décidé rek moo neex àndal. Kon ñun suñu xel am, man de aw ma lu may tiit moom, wax dëgg fa Yàlla, ba kere lu Yàlla def, aw ma lu may tiital Papa Sow si Siteu. Te aw ma tamit lu ma koy moytuloo si Siteu tamit. Barki Yàlla, billaay walaay.
Bëre ngeen koy conseil wala xeex?
Lépp lu làmb ji laaj rek ñu def ko. Bu laajee xeex mu xeex, bu laajee bëree ñu bëree. Waaw, lépp lu mu la laaj rek ñu def ko, incha Allah. Waaw, ñoo la gën a bëgg. Jaajëf Fall.
Doomu ndeyu Papa Sow.
Lu leer.
Lépp la ci moom. Tey nu ngeen di waajal Papa?
Waaw, di wax man la Chéri Massira, maa ne ci TikTok bi di ko yëngal. Waaw, tey nag, tey waa Parcelle ñoo xewle. Li ma mën a wax daal mooy Papa Sow, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Fu mu toll nii, ceeb yi neex na, ganaar yi saf na. Nii ni daal victoire bi moo des, ñu indi ko Parcelle ci barki Yonent bi. Nit nag yaay may sa bopp jàmm. Waa Parcelle ñëpp taxaw nañu. Léegi nag nañu dem, combat bi une minute du ko def, une minute. Une minute du ko def. Bu Yàlla fayee xol Papa Sow, billaay wallaay, combat bi du def une minute. Entraîné nañu bu baax sax, parce que taxawaay bi tey lu gars yi génnee lu massivement, pour man lii musu fee am. Ay doomu ndeyam, ay xaritam, muy père bi, père ba bi, comprendre nga, def ci combat bi lu rëy, génnee ay millions, barki Yonent bi. Kon lii Siteu nag champion la, Siteu champion la, mais nag tey moom incha Allah dinañ ko lekk.
Nañu ko jox rek, nañu ko jox rek.
Ma ne dinañ ko lekk tey.